Jàmm ci xibaar dëgg bëccëg gi. Li ci gën a fës mu bokk ci li nga xam te ni moo di wàllum góor jigéen, nu ñuy def ba criminaliser ko. Tax nag bande sàmm jikko yi daal di ne xamal ne daal déposé nañu ab projet de loi ci loolee nga xamante ni moom mooy wàllu fële ca pencum ndaw réew ma. Ki di Babacar Mboup moom nag ñuy joxañ tuuma ki nga xam ne ni moom mooy Wally Seck, ne daal lépp luy njëg ñàkk moom mooy ñàkk ci loolee nga xam ne moo di coowal LGBT yi fii ci Sénégal. Nañ ci ñëw ci biir jotaayu xabaar yi. Ñu wax nag ci ab assemblée générale ci soppi di comité bu forage bi nga xam ne askan wi nekk fële ca Thiamène, fu mu ne nii la ñu bëgg daal moom mooy ñu amal ko ab sitting la ñu amal, takkaay morso yu xonq di ñaxtu. Ñoom nag nee nañu daal kii di préfet ba ak maire ba bu Kokki moom moo waral lu ni mel. Dinañ ci ñëw ci suñu biir jotaayu xabaar. Ñu wax ci li nga xam ne moo di tabaski jeek wàccaay wi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy te fanke ya nekk ca Caaroy Gaar, ñoom nag nee nañu fu mu ne nii gisaguñu ñi di góorgóorlu yi ñëw jënd seen xar, te 2 semaine cote moom moo des ci ñëw ci tabaski ji. Nañ leen teewlu ñoom it ci biir jotaayu xabaar yi. Kii di Jovenel Moïse nekk président bu Haïti, moom faat nañu ko gannaaw ab attaque bu armée boo xamante ni amoon na ca këram. Ñuy fàttali ne rek moom mi nga xam ne ni moom moo amoon boobu lépp attaque, ne woon nañu dafa daal di rëcc ci loolee nga xam te ni moom moo jëmoon ci loolu nga xam ne moom mooy tentative bu coup d'état ci février bi ñu weesu. Kon dañ ko doon waaj a defal coup d'état, dafa fa mujjee woon a rëcc, waaye bi yoon moom rëccul, jot nañu ko daal di faat. Nañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci biir jotaayu xabaar yi. Li ci yéenekaay yi fa la ñuy yëkkatee jotaay bi, ñaanalante mbokk yi lee fi gën a fës. Léeg-léeg ñëw ak yéen ci faram-fàccee gi. Pënd ba wureegul ci coowal Wally Seck ak ñamu àndal. Fu mu ne nag waa ànd sàmm jikko yi daan nañu taxawal ab projet de loi di xeex li jëm ci mbirum LGBT yi. Projet de loi yooyu nag jëm ci li nga xam te ni moom mooy ñu daal di ko criminaliser. Ababacar Mboup ak ñamu àndal nee nañu lu ni mel daañ ci xar seen tànku tubéy ba luñ ca góobee gar ko. Ababacar Mboup, ànd sàmm jikko yi, jokkoo ak téléphone ak Abdou Khoudous Diallo.
Boo seetloo Sénégal, du moom rek moo fi woykat. Ay woykat yu bari ñoo fi nekk te ñu xam leen ci àdduna bi. Am nañ ay raaya yu mag a mag a mag, mais kenn mësu leen dégg ñu tudd leen ci mbir yu mel nii. Léegi lan moo waral moom dong lañ ciy tudd? Parce que effectivement moom mooy def ay jëf yoo xam ni dafay tegtale kuy promouvoir fi mu ne mbirum góor jigéen. Moom moo fi yoroon sac bu jigéen, wala moo fi doon sol yére jigéen, ay dessous ak yu kenn xamul. Moom moo fi indi ay pant, ay pain ak yu kenn xamul. Ba ci dernièrement ci biir scène bu mu doon tëggee, mais ci la ay waykatam doon fóonante. Mais loolu moo am responsabilité morale bi. Ñi nga xam ni ñoom lañ dénk ñu ñuy doxale ci turu askan wi, faale wuñu askan wi, ndax bëgg-bëgg boo xam ne askanu Sénégal ñoo ni dañ ko bëgg, ñu ni dañoo bëgg loi bu mel nii, ngay tontu ci leneen loo xam ne naan Nations Unies daf ñoo digal, daf ñoo nangam. Kon ana suñu souveraineté? Waaye loolu nag terewul ñu xam le ne ñun la ñu taxoon a jóg ñoo ngi ci. Gouvernement bi dafa am ñetti stratégie yu mu jógee ci ànd sàmm jikko yi. Benn bi mooy diviser ko, beneen bi mooy divertir ko, wala boog mu discréditer ñu, les 3D là. Divertition bi nag ci lañ nekk nii, mais terewul ñun liñ taxoon a jóg, mais duñu ko bàyyi ginnaaw. Mooy jóg nañu, def nañu manifestation bi, bind nañ loi bi, ànd ci ak borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci loi pénale. Suñu noppee nag danañ ko yóbbu Assemblée nationale.
Ñu dem ca Thiamène, foofu nga xam ne nag askan wi daal nañu wàcc si mbedd mi, takkaay morso yu xonq, doon ñaxtu. Ab assemblée générale la ñu bëgg ñu daal di soppi li nga xam ne moom mooy comité bi ñeel ñi saytu lii di forage bi, ndax nee nañu daal na nga xam ne noonu lañ ko saytoo dara ba dara booloo jeex neexu leen ci. Kii di Saliou Lo Dieng lañ ciy teewlu ay kàddoom yi mu denk Omar Kayre.
Ndax dañ ci am benn comité bi fi nekkoon depuis janvier 2020 la seen mandat expiré, mais boobu ba léegi ñoo ngi ci topp pour ñu renouveler bureau bi. Ñoo ngi dox guddi di dox bëccëg pour ñu renouveler bureau bi, mais mënuñu ko am. Bi ñu ci toppee ba topp ci ba agsi ba tey nag, ñu informé ñu nañu, sous-préfet ci boppam informé ñu nañu dinañ def renouvellement bureau bi. Maa nga xëy dem forage ji xaar pour ñu renouveler. Booba toog fa ba 13 heures gisuñu kenn. Ñu jóge fa ñëw ci commune bi, ñu xamal ñu ne renouvellement bi dañ ko fomm à cause que waa population Thiamène génn nañ pour fekkee seen renouvellement forage. Loolu muy lu doy waar. Xam nañ ne forage bi doxul, yokku nañ ndox mi de 200 à 300 francs. Bi ñu fa jógee, ñoo ngi yor leen crédit Sénélec de 15 millions. Loolu ñu jàpp ñun waa Thiamène ne loolu mënuñu ci continuer, ndax suñ ci continuer dañuy xëy ñu Bloqué suñu forage, yóbbu suñu compteur, boobaa ñun ak suñu njaboot ñoo koy yëg. Monsieur le maire ci boppam ak le sous-préfet ñooy complice su comité bi. Comité bi doxul, munul. Boo paanee doo defar, amoo loo defaree, da ngay wër di ket pour nga defar. Facture ñëwee doo fay. Bàyyi leen, ñu ne dul bàyyi. Ñun ñoo la joxoon ne la liggéeyal ñu, nee na la joxaat ñu suñu yëf, nga ne du ma leen joxaat seen yëf. Loolu moo ñu jaaxal, lan moo nekk ci mbir mi. Su dakkul dinañ organiser marche fii ci Thiamène. Lu ca xew nañu xam ne le responsable mooy monsieur le maire, amul kenn, ak le sous-préfet de Koki.
Maire ba ak sous-préfet boobu nga xam te ni askanu Thiamène ñoom la ñu joxeñ tuuma ci saytuk forage bi, daal nañu ko jota nag, daal nañu jot a jokkoo moom, waaye nanguwul yàbbi ci wàll wi. Leneen lu soxal xibaar yi, askan moo nga xam ne ñu nga ca commune bu Sadio, la ñu bëgg nag moom muy ñu daal di leen defar ab poste de santé ak centre de santé, ndax nee nañu sonn nañu ci di dem saa su jot fële ca Touba ngir daal di faju. Ñoom askan wooyu daal di nag boot wala ñu loolu ci ab kuréel dippee ko Ànd Defar Sadio. Daal nañu nag jël seen doole bopp ngir fexe daal njéemi pexe ngir ñu daal di leen jàpp. La ñu bëgg moom mooy seen dëkk ba ñu defar lépp loo xam ne jëm na ci dugg bekk génn bi. Modou Matar Sarr.
Askanu Sadio di commune bu nekkee ci département bu Mbacké yëkkati seen kàddu ne dañoo bëgg kilifa yi ngànk nguurug Sénégal, rawatina paj mi, soppi seen poste de santé bi def ko centre de santé, ndax askan wi mate na ko. Li ni mel ñu ngi ko xamle ci jamono yi ñuy inauguré maternité bi Ànd Defar Sadio tabax ci gox bi.
Centre santé la ñu bëgg, ndaxte boo seetee seen données yi, li ñuy am ci malade fii néew na lool ñi ko am ci kii district sanitaire bu Mbacké, te SSP bu Mbacké bi xam na ci dara. Déplacement bi ñuy di def di orienter malade fii ba Touba wala Mbacké day métti ci lool.
Li tax ñu ne soxna centre de santé bi, loolu bokk na ci. Commune de Sadio la ñuy wax, te commune Sadio 25 villages moo ci nekk. Xam nga jigéen juy wasin dugg ci ambulance boo xam ni kenn xamul lu muy niroog, jaar ci yoon woo xam ni dafa xaw a sant sowu, kooku dafay xaw a doy waar.
Ndaw li ñëwoon teewal ministère de la santé ci ndaje mi dalal na xelu askan wi ci seen bëgg-bëgg bi.
Population Sadio, seen tawat dégg nañ ko bu baax, dinañ ko yeggale ci ñi ci war a jot ba bu soobee Yàlla dinañ fi ñëwaat di inaugurer centre de santé pour Sadio.
Maternité poste de santé bi, kuréel gi ñu dippee Ànd Defar Sadio ñoo ko tabax ci seen koppari bopp, ñu koy xayma ci 30 million.
Dërëmu état demu ci. Jigéen waa Sadio yi, góor yi waa Sadio yi ñoo takkatoo di liggéey, di def seen dërëm, seen i ñaar indi yi ne ci àll ba di dajaloo di defar.
Amul beneen financement boo xam ne jëlee nañ ko fenn budul doomi Sadio yi engagé wu ak ñi fi cosaanoo ak ñi ko dégg tam neex leen.
Bi ñu jeexal ndaje mi, askan wi bootu ci kuréel gi ñu dippee Ànd Defar Sadio, ànd ak kilifa yi ngànk mairie bi, nee nañu leen dong mooy seen bëgg-bëgg, moo di ñu defaral leen seen yoon wi. Lu ñu yàgg a jooytu la te bokk na ci li gën a gàllankoor askanu Sadio.
Noppi tamit li jiitu mooy tali bi nañ ci dimbali, ndax lu ñu gën a rey yoon wi la, suñu yoon wi moo ñu rey.
Di ko waxaat, monsieur le président de la République et son gouvernement surtout, jàpp leen la commune de Sadio. Sadio jóge fi mu nekk, Sadio pare na pour avancer. Encore une fois, je vous remercie.
Touba Mbacké, Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.
Mamadou Makhtar Sarr, ñu wax nag ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy baykat yi. Fu mu ne nag ab association ngi nii jëm ci daal di def lu ñu mën a daal di jëm ci ab liggéey ngir daal di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum horticulture ba ñu mën a demal seen bopp bu baax a baax. Ñoom nag fu mu ne nii ñu ngi ci wàllu wi. Seen kuréel boobee nag di APASEN daan nañu amal ab assemblée générale fële sa Thiès kaay ngir daal di fa taxawal ab coopérative agricole ngir jàppale ñoom ñooñu nga xam te ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum horticulture. Ibrahima Ndiaye.
Fexe ba mënal seen bopp, mën a demal seen bopp, waaye tamit jàpp ci mbéy dër mi, fan koy tàmbalee ba fan koy jaayee. Loolu mooy ital képp Association pour la promotion des produits agricoles du Sénégal, APASEN, moom mi doon amal ab ndaje ngir rek créer ab coopérative agricole. Issa Amar Bass moom mooy président APASEN.
Mat na 2 at ak genn wàll ñu ngi dem ci dëkk yi nekk ci biir zone des Niayes bi yëpp, li ko jóge, li ko jëlee Kayar dem ba Ndiobène Gandiol. Dem nañu fu ne di ñaax, di soññe askan wi, di leen xamal ni ni ñu doon bayee ak ni ñu organisé woo ba tey du loolu mooy mën a tax ba baykat yi génn ci jafe-jafe yi nga xamante ni yooyu la ñuy jànkonteel.
Coopérative agricole ngir promotion produit horticole bu Sénégal, bépp meññeef bi tukkee ci mbirum mbéyu dër mi dina tax producteurs yu nekk ci Sénégal mënal seen bopp, demal seen bopp ci seen yëngu-yëngu yi, ci duñ ci xaar kenn.
Suñuy baykat yi nekk ay entrepreneur, kon boog ci dynamique boobu la ñu nekk 2 at ak genn wàll, wante tey nag Mooy bés bi gën a ëpp importance pour ñun, parce que tey la ñuy am, tey la ñuy sos suñu coopérative.
Donte ñu ngi def ay jéego yu mat sëkk, APASEN nee na daal ñay féetewoo mbéyu dër mi ci zone des Niayes, ay jafe-jafe yu tar la ñu am ngir rek seen njaay googee fexe mu jar.
Mais suñu mbokk yi nekk Potou, suñu mbokk yi nekk Ndiobène Gandiol, ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar ci njaay mi. Kon loolu, pour man, il faut que ñun baykat yi mën nañu jël responsabilité pour xool lan stratégie la ñu war a tëral pour ñu ànd ak nguuru Sénégal, ñu tëral stratégie yooyu ba nga xamante ni ku bay war nga mën a jaay.
Ci kaddu ñi bokk ci APASEN, lii li tax a jóg coopérative agricole bi mooy rek fexe ba producteur horticole yu Sénégal yi nekk ay entrepreneur yu mag ci wàllu mbéy, waaye tamit mën a demal seen bopp ci lépp rek lu tukkee ci mbéyu dër yi fii ci Sénégal. Thiès, Walfadjri Radio TV, Ibrahima Ndiaye.
Ibrahima Ndiaye. Jamono jooju ñuy wax nag ci forum pour l'emploi et l'insertion des jeunes fële ca Kabato gi, nekk nag ab mbir moo xam ne ni waa Convention des jeunes pour l'émergence de Kaolack ñoom ñoo ko daal di taxawal. Mouvement citoyen ba nag dañu bëgg daal di nag jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi ba ñu gën a mën a kon génn bu baax a baax ci ñàkkum xëy mi ñu nekkee jamono ji. Kii di Alhassane Ba mu nga fa woon.
Kuréelu ndaw yi ñu duppee COJEC amal seen forum ca foyer des jeunes bu Kabatoki. Li la nag ñu daal di koy amal ngir jëmmal mesure yi nga xamante ni njiitu réew mi jëloon na ko ca conseil présidentiel ba mu doon amal ci wàllub xëyub ndaw ñi. Docteur Amath Ndiaye mooy ko yore seen kàddu.
Conseil boobu mu defoon dafa am ay décisions yu mu ci génnee woon. Décision yooyu mu génnoon nag, yi génnoon ci forum bi, bi ci ëpp solo ci wàllu ndaw yi mooy pôle emploi entrepreneuriat bi nga xamante ne nii teg na ko au niveau ci région yi. Donc dañ gis ne ndaw yi inscrire wuñ massivement, ndaw yi comprendre wuñ ko, ndaw yi bu ñu jóg xamuñ fu ñuy jëm. Donc forum bi mooy permettre ñu wax leen lan mooy guichet unique bi, lan mooy njëriñam, ak buñ ci demee lan lañ ci mën a, finalité bi lan la mën a nekk. Parce que réponse bi nga xam ne moom la bëgg a apporter, moom lay jaarale ci pôle emploi entrepreneuriat boobu noonu. Ndaw bi nga xam ne amul xëy, bu fa demee nañ ko mën a orienté mu am xëy. Ndaw bi nga xam ne amul métier, bu fa demee nañ ko orienté mu am métier. Ndaw bi nga xamante ne ni mi ngi liggéey te formalisé wuñ ko, bu fa demee na permettre ñu mun ko formaliser wu, mu tegu ci yoon bu baax. Ki nga xam ne mi ngi liggéey soxla financement it, bu fa demee nañ ko financer, permettre ko activité bu muy def mu mun ci mu mën a am mucc bu rafet.
Mouvement citoyen bi nga xamante ni ay ndaw ñoo ko seq di rafetlu bu baax ni leen yenn ci responsable politique yi gunge ba seen xew bi yemb.
Responsable yu bari Kabatoki lañ dëkk. Donc en l'occurrence, il y a le directeur général de la Sénélec qui habite Kabatoki, monsieur Pape Demba Bitèye. Voilà, moom il est le parrain d'honneur de la journée. Donc il nous a appuyé et accompagné pour la réussite de cette journée. Seen parrain yëpp mooy monsieur Khouma, monsieur Modou Ndiaye Rahma, l'honorable député Awa Gueye. Ne leen jeunesse bi ils sont conscients, jeunesse bi ils sont debout, jeunesse bi ils sont engagés. Kon ñooñu boo leen amee, jàppale leen dafay yomb.
Kaolack, Alhassane Ba, Abdoulaye Dia, Walfadjri.
Jërëjëf Alhassane Ba. Ñu wax nag ci étudiants yi nga xam ne ñu nga ca faculté médecine nag pharmacie odontologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom nag daan nañu xëy suba woon ginnaaw li nga xam ne moom moo di seeni ay l'examen altine ba léegi nag ñu ngi ci wàll wi. Ñoom ñoo ñee nag di étudiants yi nee nañ daal leen naqare moom mooy conditions yi nga xam ne ñu ngi koy jàngee te ba léegi kenn jàppalew leen ci lu ni mel. Tax nag ba pexe boobu rek la ñu gis ngir seeni ay njiit man leen a gestu. Nañ ci ñëwaat ci suñu yeneen ni jotaayu xabaar. Ñu wax nag ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum Covid 19 bi. Jamono ji gis nañu ne daal lu jëm ci troisième vague ñu ngi koy wax, tax nag ba daal lépp loo xam te ne événement la ak ay yëngu-yëngal daañu ko daal di gën a wàññi bu baax a baax. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy nguur gi di sàkku ci askan wi ñu wàccoog loolee nga xam ne moom mooy diglay kër docteur di mesure barrières yi. Sénégalais yi ñu ci bëri nag nee nañu daal sonn nañu ci mbirum Covid 19, ndax nag la mu leen yàqal bari na lool. Ci reportage bu Ndeye Anta Dia.
Wax ci solu masque yi, yamale dajaloo yi, wax ci vaccin bi, njiitu réew Macky Sall ak situation mbas mi jël na ab ndogal ni askan wi dañoo war a respecter mesures barrières yi. Waaye sénégalais yi ñu taseel, bu ñu sukkandikoo ci ñoom, pareeguñ dundaat li mbas bi di àndal.
Nanu Macky Sall dimbali, lu ko neex lay def fi mu toll nii. Loolu daal mooy toog na defaat na lu ko neex, bëgg a defaat lu ko neex, waaye duñ ko nanguwaat. Tëj bi metti bi nu ñu woon a defati dara. Toog na daal def na li ko neex, bëgg ñoo tëjaat, loolu duñ ko nangu.
Vraiment man moom vraiment mënu ma ko genre parce que li ma yàqal suma liggéey rek kenn, waaw, vraiment kenn mënatu ko wax.
Lamine di ab artiste, moom nee na mën naa respecter digle docteur yi, waaye xew-xew yi dafa war a am.
Corona bi mi ngi fi, dëgg la, waaye nag mesure barrière mën nañ ko jël si lépp, mais programme yi mu bëgg arrêté loo nañ li ngénte yeeg manifestation yooyu noonu, loolu la Sénégalais xam. Citoyen la, Porte de voix la, mais loolu dama koy kaas comme samay morom ni koy kaasee. Ñun artiste la, dañuy tagg Seydina Mohamed, am na événement yoo xam ne mi ngi suñu kanam, kon bu ñu waxee dañuy jéem wàññi yooyu, ñun duñu arrangé.
Ci ñaq yi, Alassane moom nee na Sénégal réewu démocratie la, ku nekk yaay tànn li nga bëgg a def.
Nul ne peut être au-dessus de la loi, kenn du forcer kenn, démocratie lañ woote, nañu bàyyi ñu def lu ñu sentir. Vraiment, ku nekk li nga yëg moom ngay def.
Gannaaw bu mu defee ab tournée économique ba pare, njiitu réew mi fàttaliku na digle kër docteur yi ci mbas mi. Léegi xew-xew yi dañ koy yemale, sénégalais yi d'accord nañ respecté ko, waaye bugguñoo dégg fu ñuy wàññee seen yelleef.
Ndeye Anta Diagne, ñu wax ci tabaski jekk wàccaay wi ca daral ya, xar yaa nga fa fees del te fànk yaa ngi toog nag di xaar, ndax nee nañu gisaguñu client yi ñu fees fa. Du ñàkk ñoom it ñu ngi yaakaar ne daal fii rek ay fan yu néew, ndax 2 semaine donc moom moo des ci tabaski ji, client yi nañ ñëw daal di jënd seen li nga xam ne moo di xaru tabaski yi. Kenn lañ ciy teewlu di Omar Ndiaye mi ci yëkkati ay kàddu daal di ko dénk Théodore Semedo.
Waaye njaayum tabaski léegi comme ne mu meloon daf nee melatul. Léegi njaayum tabaski léegi ku nekk ci dugg. Tailleur yaa ngi ci, mécanicien yaa ngi ci, mu ngoog élèves yi jàngale ñëpp a ngi ci biir njaay mi. Moo tax kenn ku nekk ngi yor xar, looloo tax daanaka tabaski gi dootu demee na mu daan demee. Tabaski léegi 3 fan la rek. 3 fan la rek, balaa ñoo mën a jaay dara daal il faut mu de 6 jours daal ci la liggéey bi commencé. Waaye actuellement moom dañuy xont toog rek. Clients yi ñëwaguñu, clients yi ñëwaguñu. Dañuy xont rek, ñun daal ñooy xont di dépenser rek, mais njaayum tabaski léegi moom ñi ko doon liggéey daal moom amatuñ ci. Xont bi moom dafa cher parce que saaku repas rek mi ngi jar presque 11 000 ah. Bon, léegi saako ngooñ 4000 lay jar. Dugub bi gis nga ko par kilo 300 lay jar. Metti na kay, metti na, mais ñun mooy suñu liggéey. Mooy suñu liggéey. Wuute nag ni mu daan demee, mooy suñu liggéey. Daral bi am na sécurité, am na ndox, am na courant, moom loolu yëpp état bi def na ko. Am na ndox, am na courant, am na sécurité, toilette yi macha Allah. Ñu koy amuñu xanaa ripaas bi nga xam ne daan nañ ñu ko dimbalee. Ñu moom daal la ñu gisagul, déggaguñu ñu avancé ci benn kii daal, déggaguñ ci dara.
Lu soxal xibaar yi si wàllum tàggat yaram di li nga xam ne moo di wàllum béré fële ca Louga, ñi nga xam ne ñu si yëngu bari nañ lool, waaye la fa manqué moom mooy bërëb boo xam te ne mën nañ ko faa defee di ab arène. Loolu nag ñi di mbër yi sàkku nañu ko ci reportage bu Oumar Kéré.
Ab arène municipale ci dëkk bi, loolu la Birahim Tall di sàkku, moom conseiller municipal bi gis ne saay su nekk fii ci Louga ndaw ñi dañuy gën di dëgmal sport bi di làmb, waral nag ñu war leen a taxawu, jàppale leen ba ëllëg ab champion man fee jógee.
Arène amoon na fi bu ñuy wax arène Saouli Gaye, arène amoon na fi bu ñu doon wax arène Abdou Diouf, mais arène yooyu yëpp tey jii boo demee place yooyu tabax nañ fa dara. Jot na pour ñun ñëpp ñu taxaw tey jii ba Louga am arène municipale. Te loolu dinaa ci sas sama rak le maire Moustapha Diop. Yaakaar naa su ma ko ñaanee président de la République, wax ni danaa ci sas Moustapha Diop, am naa yaakaar ni danañ ko am, parce que loolu bokk na ci loo xam ni luy dundal Louga la.
Ngir taxawu làmb ji nag fii ci Louga, faaw CRG yi am doole bu baax. Li moo waral Birahim Tall di sàkku CNG de lutte bi gën cee bàyyi xel.
CNG national bi nan bàyyi xel CRG bi, jàppale leen, parce que it su fekkee am na CNG ca kaw te CRG yi doxuñu, du sotti. CRG yi dañ ko war a dooleel mu dox.
Birahim Tall yëkkati kàddu yi ci keroog làmb ji amoon ci stade Watel te Boy Niang bu Siin doon ci jàkkaarloog Sa Njaxar, moom mi sax ñu tudde woon ko drapeau bi. Làmb ja moom dafa mujjee match nul, ndam demul ndam dikkul. Oumar Kayre, Louga, Walfadjri.
Jërëjëf Omar Kayre. Ñu yegsi nag ci ponk mujj bi ci xibaar yi di ci yéenekaay yi, ki ñu koy faram-fàcceel di Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Gannaaw coppite ya ñu indi ci code électoral bu bees bi te mu juróon waxtaan yàggut ci ndaje conseil des ministres gi weesu, Walf Quotidien googule projet code électoral ëllëg ak jàmm ci alxamis gi la fas yéene teeri ji foofee ca pencum ndaw réew mi. Député yi fas yéene ko càmbar ngir xool la ca biir. Yéene kaabi di Vox Populi ne bile code électoral mel na ni njiitu réew mi Macky Sall bëgg na mbir yi gaaw, ma ngay accélérer la cadence, dal dina soobu ci mode fast track, wóolu ci dar dar Assemblée nationale gannaaw bu mu ko jaaree ci ab décret présidentiel. Vox Populi ne googule projet de loi tàbbi na ci loxoy Moustapha Niass, njiital Assemblée nationale. Yéen a bi di Source am taxaw seetlu ci bile projet de loi ne daanaka la ca biir député ya xamuñu la ca xew, dañ leen ko nëbb. Mel na ni yéen a bi di L'Info nëbbatuwul, xëy naa feeñal njiitu réew mi Macky Sall mi ne ci diggante Karim Wade ak Khalifa Sall. Yéen a bi ne ñoom ñaar ñile daanaka kenn ku ne ci ñoom mun a goo bokk ci élection, mun a goo dagaan baatu askan wi, amaguñu sañ-sañ bokk ci wote. L'Info gis ne xanaa njiitu réew mi Macky Sall dafay bañ Karim Wade ak Khalifa Sall gantal ay pexem ci élection présidentielle 2024. Yéen a bi di Critique ne te moo ne de 2024 soreetul balaa ñuy soobu ci élection présidentielle ci bëccëgu dimanche 25 ci weeru février 2024. Yéen a bi ne ca la ñu xam njiitu réew mi Macky Sall maluwee ca palais ba, ndax dina fa jógeem déet, wala boog day dagaanaat baatu askan wi laaj troisième mandat. L'évidence ne ëpp naa am bu ñu sukkandikoo ci Déthié Fall mi gis ne askan wi soxlaatuñu nguurug Macky Sall ndax jafe-jafe yim leen teg. Njiital RPR moom Déthié Fall ay kàddoom ci L'évidence gis ne njiitu réew Macky Sall akimoon na lépp, bàyyi askan wi ak seeni coono. Yéen a bi di Tribune ne askan wi seen coono nara yokk lool ci Tabaski gi ñu jëm, ndax xar mu cher lool ak léjum yu cher lool. Askan wi ñu bari ci ñoom seen kom demeetu ni ndax mbas mi di coronavirus. Ñu bari ci góorgóorlu yi seen poste fëq na, koppar amatuñ ko te bëgg nañu Tabaski. Yéen a bi di Direct News ne leneen li askan wi bëgg te gisuñu ko bokk na ci ndox, ndax saay su ne robinet yaa ngi dëkkee di tëj. Direct News ne ndax waxtu wa jotul ñu jëlee fi seen o mi amul ndox? Yéen a bi ne ana lum fi diggoon askan wi moom Serigne Mbaye Thiam, te ba tey askan waa ngi dox lu bëri ngir am ndox te facture yi soppeekul benn yoon. Yéen a bi di Direct News ne askan wi dañoo doyal sëkk ci woy wi di la situation reviendra à la normale dans 24 heures ou 48 heures. Direct News ne lii askan wi bëggatuñ ko dégg, sàppi na ci ñoom. Yéen a bi di Enquête xëy amal enquête gu yaatu ca Grand Yoff mi askan wa di dundu coono yu méttee métti ndax ñàkkum kaaraange gu tar. Yéen a bi ne ca Grand Yoff googule bandi ya, agresseur ya ña ngi fay dëkkee di yaataayu mbe guddeeg bëccëg, di faat ak di bundu xataal askan wa. Yéen a bi ne yàggul dara ca Grand Yoff googule ay agresseur faat nañ fa étudiante bi di Lotali Mole te fekk baax ca Congo. Ñu ne deetawaay agresseur ya faat fa ab ndaw guy woo ci turu Patrice Gomis. Enquête ne ca Grand Yoff saay su ne askan wa seen bakkan a ngi ci xottu gerte, ña fa dëkk ne sañatuñoo doxi seen soxla. Waajur yi ne dem nañu sax ba kenn sañatul bàyyi sa doom mu jàngi fekk yóbbuwoo ko. Yéen a bi di Le Quotidien xëy yóbbu ñu ca Kédougou ak ñàkkum kaaraange ga fa ne, rawatina fa ñu gase or wa, bari na fay samba boy yu fay lor askan wa. Yéen a bi ne ba ci dëkk bi di Jendi féete ca commune bu Bandafassi am na fa ñaari doomi aadama ya ñu faat ci anam yu doy waar, ay samba boy ñoo leen fa dogale. Le Quotidien ne Kédougou googule ñàkkum kaaraange ga ma ngi fay gën di uppi loxo. 24 heures ne ñàkkum kaaraange geneen a ngi ni, bu ñu deful ndànk passerelle yi mun naa jural musiba askan wi. Yéen cabinet bu ñu sukkandiko ci train express régional mi war a jóge Dakar jaar Pikine jàpp Rufisque. Yéen cabinet askan wi dootuñu mun a jéggi raay, waaye ci passerelle yi la ñu bëgg di jaar, te passerelle yooyu le soriwul ak courant bi. Yéen cabinet 24 heures ne train express régional bi buy daw courant bu mag a koy gunge, te ba tey askan wi kenn waajalu leen ngir ñu mun cee jël seen matuwaay. Yéen cabinet Le Soleil xëy ak ji ca Diamniadio ne njiit réew mi Macky Sall fanale woon démb jot na faa teg xeer wu njëkk mu ñeel ñaareelu phase plateforme industrielle bu Diamniadio. Yéen cabinet lañ cey dugal ci koppar dina toll ci 60 milliards. Googule ñaareelu phase plateforme Diamniadio yaatuwaayam nara toll ci 40 hectare, ña ngi cey xaar lu toll ci 25 entreprise. Yéen cabinet Las ne ci googule parc industriel bu Diamniadio njiitu réew mi Macky Sall kañ na fa jawriñ ngi di Moustapha Diop. Waaye leneen ci ay kàddoom ci Las jot na fa bàyyiloo xel askan wi, xamal leen ba tey mbas mi di coronavirus mu ngi fii ci mim réew. Waa Grand Place xëy déggal ko ne ñetteelu vague bangoog, daanaka Sénégal mu ngi ci jafe-jafe. Yéen cabinet buñ ko xoolee ci lu matul semaine lu toll ci 1000 doomi aadama yu toftal 123 yu am coronavirus, ci ñooñee am na ci lu toll ci 12 doomi aadama yi ci faatu. Barthélémy Dias ay kàddoom ci waa Grand Place ne mbas mi tey bu yegsee fi buñ ko féetalee kenn, ñun ñëpp ci bokk ànd. Njiital Grand Parti dakkal na tournée nationale ga mu waroon a amal ndax mbas mi di coronavirus. Njiitu réew mi Macky Sall ne na askan wi gën a fagaru. Yéen kaabi di Le Témoin ne ñetteelu vague gi ñuy tudd ci réewum Sénégal tax nañu bari ci askan wi xëy wutali vaccin ya, maanaam ngir mun a dem ñàkku ji. Yéen cabinet yooyu le vaccin bu ñu deful ndànk mun naa bañ a doy, mun naa jeex ci lu gaaw. Yéen kaabi di Les Échos xëy di ñu dégtal waaraatekat bi di Iran Ndaw, génne nañ ko ca bureau Daïra Muxtafina. Yéen cabinet ñane ca Daïra googule doylootuñu Iran Ndaw gannaaw kàddu yu ñagas ya ñu ne moom la yëkkati jëmale ko ci Tiwaawoon, dollu metti lool Serigne Moustapha Sy Al Amin. Yéen kaabi di Les Arènes xëy géewal Bombardier mi dankaafu Balla Gaye 2, moom B52 daal di waat ne ci bile combat dina ci daan Balla Gaye 2. Yéen kaabi di Stades ne ana kan mooy daan, ana kan mooy gagné ci diggante Angleterre ak Danemark ci ñaareelu demi-finale Euro 2020. Yéen cabinet bu dee Espagne bokkatu ca ndax Italie moo ko gagné démb. Laaj daal di samp ana kan la Italie fas yéene jonganteel final.
Kon Abdoulaye Bopp ci li ci yéenekaay yi ñu.